Léegi nag li ci des mi ngi wàcce ci Abu Jahlin. Bi Yàlla wàccee aaya ji ci yonent bi ne ko iqra, ba muy jeexe mu ne ko maanaam na nga julli, fasjud waqtarib. Ci la Abi Lahab ne xam yonent bi du fi jàngee ci dëkk bi, fii jàng du fi xam. Ne waaw, yonent bi ndax danay julli? Ñu ne ko day julli. Mu ne buy julli moom dana sujjoot? Ñu ne ko waaw. Mu ne bis bu sujjootatee danaa jël sama tànk bi rek dëgg ko ci doqam gi. Ah, fu yonent bi ne jàng, mu ne da koy tànkal njàng doo am. Yonent benn bis muy julli rek mu ñëw bëgg jël tànkam ne da ko koy dëgg, waaye mu gis rek lu ko dëgmal. Mu ne gis naa tàmbali waayu ubbeekuwaayu gémmañ ci suuf, mais fi mu xem ci kaw xaw ma ko. Mu daw commencé nag jël tànk, jël loxo mi di baaraas ba yegg ne wallaay li ma gis su ma ko jege woon rek mu war na ma. Fekk yonent bi waxoon na loola, Yàlla waxoon na ko nee na dafay woo waa garan place am ba. Ah, sana doon zabaniya, ñun xam nañ ay bëkk néegi safara, ñoom la ñuy xoo. Billahi bu jegee yonent bi bëkk néegi safara yi war na ko. Kon ku Yàlla wattu boo ko bëggee toroxal yaay torox rek. Kon liñ say déggee, daara yonent bi mu taxaw, Yàlla ne ko iqra. Abu Jahl na taxawoon ne ko day tas daara ji. Kon foo gis daara taxaw rek am na ñu taxaw ne daara ji du takk, ñu ngi def effort pour mu fay. Bi fi yonentu Yàlla Moussa tabaxee daaraam ji sonn cay jàngale, Moussa Samiri yoo taxaw daara ja, lu ne mu andi ko fa yàq daara yonentu Yàlla Moussa ja ci 4 fan, 40 fan yim jël feet rek ci la yàqee daara ja, indi leen lu kenn xamut. Waaye tamit yonentu bi mu taxawalee daara ja war a jàngal xeet wi, Abu Jahl ne taxaw ne jàng du fi am, ne daara ji maanaam tamit du sotti. Tey nag kon li fi Abu Jahlin kenn xamuñ nuñ toll, li fi Moussa Samir wi tey di xeex daara yi kenn xamul nuñ toll. Loolu rek moo bëri tey.